Modou Lo ku ko daan rek ndaanaan nga, xale boo xam ne bii bëre dafa dee ci yaram.
Xale baa ngi noonu, 14e victoire Modou Lo. Oh, kii arrêté na ko. Je vous l'avais dit. Attention ce gosse, attention ce gosse. Et lui, c'est le fils de De Gaulle. Jarbaatu Boy Niang. Alaaji Samba Ndoukoumane ay maamam.
Jamaïcain, maa lay nuyu baax di la ziar.
Taw.
Maa lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Mais démb wàcce nga TFM de.
Waaw, alhamdulilah rek, sant Yàlla baax a baax a baax, waaw.
Nan nga dunde signature bi démb?
Ah?
Nan nga dunde signature bi démb?
Waaw, sant Yàlla, jàll na si jàmm. Waaw, ñaari mbëri ñëw nañ, mbëri ci waroon a bëre yëpp ñëw nañ, jàll na si jàmm, wax dëgg Yàlla.
Sa diggante ak TFM, parce que gis nañ ne dañ la defal luñ mësul defal promoteur, direct pendant 5 heures de temps ca Gambie, ba saa boo amee làmb da nga ko fa yóbbu. Sa diggante ñoom lan la?
Waaw, sama diggante ñoom mooy kóllëre rek. Boo amee sa bés ñu taxaw si, def ci liñ ci war a def, te nit loolu rek nga mënal sa morom. Nit moom ku la xeebal sa bés rek xeeb na la, ku la jàppal sa bés nag da nga koy jàpp. Man loolu laa gëm. Man képp ku ma lebal benn, dama lay jéem a fay ba wis la. Kon ñoom tey suñu amee événement, ñoom ñu ñëw taxaw si taxawaay biñ si war a taxaw, dañ koy sante Yàlla. Ndax nit nag bu ngeen di départ muy métti, ngay ànd ak ñoom, boo demee ba yegg fenn fi tamit, li nga am si ñoom nga koy yóbbu. Tëjaluñ na kenn suñu bunt. Képp ku ñëw, li ñu nekk nga nekk si, soo nekkee ci dara ñu nekk ci. Waaw, ñun dañ ñëw, dañ fi nekk pour ñëpp, newuñ fi pour Samba, newuñ fi pour Demba, ñun ñëpp ay frère lañ. Waaw, suñu amee sunu bés dañuy ubbi lépp sunu bunt, ku ci def li nga ci war a def, ñu bàyyi la nga doxal ni nga war a doxalee, waaw.
Lan moo waral xeex bi démb, Bébé Diène ak Amane?
Waaw, loolu nag xañ na ñoom nga koy laaj. Waaw, ñoom boo gisante.
Yaa doon ëffal.
Non, man ëffalu ma kenn. Ñoom bu ngeen gisantee nga laaj leen lan moo waral seen xeex. Man daal woote naa démb signature contrat, ña fa ñëw xam nañ li waral xeex bi. Ku ñëwul nag di laajte xeex bi feneen, loolu yow la. Waaw, man ku ñëwul di laajte xeex bi feneen, loolu du ma si tontu.
Fa la la fekk.
Wala ma fekk, waaye ñam fa fekk ñoom laajte wuñ xeex bi. Ñam fa fekk ñoom xam nañ xeex bi li ko waral. Ku ñëwul nag nekk ba mu passé nga may laaj xeex bi li ko waral, du ma ci wax ak yow.
Mais ku xamul warta laaj kon.
Kanaa déggoo li ma la wax? Bébé Diène ama neex démb seen xeex, ku ci bëggoon a xam dara da nga koy fekkee. Ku ñëwul nag nekk ba mu passé nga may laaj li waral ñu xeex ak man, du ma nettalikat, waaw.
Ok, Reug Reug Bombardier, yaa ngi ci li nga waxoon ba tey wala?
Li ma waxoon ci lan?
MMA.
Waaw, ci wax naa ko démb ci àdduna bi yëpp di ma dégg, bu ñu xeexul duñ génn stade bi te delloowuñ ma sama xaalis. Man li gars yi nekk nii nekkuma ci de, te làmb mbëri di yaas yaasee kat yëkkatee ka dem gauche droite.
Ak nii.
Dugguma ci. Man damay joxe sama avance, signé lu leer. Bëre dóor lañu wax, ku bëree dóor fayeeku, ku bëreewul dóor doo fayeeku. Ay mbappat taxul ma tëgg leen. Contrat yi bëree dóor a ci nekk, lig avec frappe. Bu ñu xeexul ñëw di yaas yaasi, bu ñu duñ génn stade bi te joxuñ ma sama xaalis.
Bu Reug Reug jàppee tànk bi daan ko wala Bombardier plaqué ko nag?
Du ñu fayeeku, du ñu fayeeku de. Contrat yi am na ci loo xam ne bu ñu ñëwee salaamaaleykum jàppante mu jeex, am na ci pourcentage boo xam ne duñ ko jot. Ligue avec frappe fu ñu jaar gars yi di liir lu ne ci contrat yi di ko xam. Bëre dóor la ñu wax, bëre dóor, ku bëreewul dóorante wuñu. Bu ñu bëree ba pare dafa war a am lu wàññeeku si ñoom. Loolu promoteur fu ñu jaar ñu ci bàyyi xel. Man loolu laa signé.
Waxtaan nga ca ñaari ménager.
Loolu laa signé, contrat yi leer na, ñaari mbëri xam nañ ko, nangu nañ.
Dama dégg benn kàddu démb, Aline Gueye taxaw wax ko, mu mel ni naar bu ndaw bi lu mu wax ci bu mag bi la ko déggee, mooy que Bombardier bu paree fii amaneex Bébé Diène ku daan mu may la sens.
Waaw, loolu Aline Gueye moo ko wax. Man damay tëgg làmb ji, wax naa leen final demi final laay tëgg. Waaw, kon bu ko ma menacé bi confirmé rek, c'est ok.
Li mu wax pare nga si?
Non, man du loolu sax, ñun ci làmb lañ fi nekkal. En tout cas dañuy ñaan Yàlla tey àdduna képp koo gis ku nekk dafa am nu ngay doxee. Ñun bëgg nañ leneen lu raw loolu, incha Allahu rabbi. Ah, niveau bu ñu nekk dañuy bëgg mu gën a kawe, waaye du wàcc.
Kontaan ci yow.
Bëgg ci yow, yow tamit, waaw.
Siteu nay dëgër yaa seytaane.
Eh, mooy dégg nga loolu cax la de. Da ngaa waroon ñëw nag doom ndey.
Mënu maa na ñëw.
Foo demoon?
Mënu maa na ñëw.
Parce que démb damaa guddee ba pare, sama diggu bopp bi di metti. Ba pare ñu dem kër Alioune Seye de guddee, sama cameraman bi war a ñibbi yëmbal, du mu mën a dem. Man la woon. Mor Diouf, maa lay nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw Modou Anta, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokk internet yi suivre Gaston Production bi yëpp, ñu ngi leen nuyu ku nekk turam ak santam. Waaw, di nuyu les promoteurs, di nuyu les amateurs. Waaw, di ndokkeel tamit sunu frère Ibrahima Diop bi nga xam tey si xewam lan daje, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Di ko wax tout tànk bi yàlla na dund taam ndey ak baay, waaw, ëllëg ñu fekkee njëriñam. Ñu ngi nuyu ñëpp daal, Modou Anta.
Sa diggante ak moom, relation bi.
Waaw, Ibrahima nit ku baax la, wax dëgg yàlla. Lépp lu muy def dina yëkkati téléphone am woo la, laaj la sa xalaat. Loolu yëg-yëg la, te doomu aadama si yëg-yëg la nga koy téye, si nga koy jàppee. Mu nekk nit koo xam tamit taalibe la, wax dëgg yàlla, lu nu mën a wax lu ne, nit ku baax la, nit ku social la. Di jàppale ay nit yu woo xam ne ñun xam nañ si lu baree bari. Moo tax tamit lépp lu mu xewle wax nu ko, dañuy bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñëw teewal ko si bisam. Di ko ñaanal suñu borom gën a yokk ay xéewalam ak taxawaayam ba ëllëg lépp lu mu bëgg rek suñu borom yombal ko daal.
Ginnaaw le 16 juillet 2023, yaa ngi jëm le 9 décembre. Mor Diouf, ana lan ngay waaj?
Waaw, bis bu mag bi mooy samedi 9 décembre, làmb yëpp di ko waxtaanee, amateur yëpp di ko waxtaanee. Ku ne Mor Diouf xam ne amateur la, ku ne Mor Diouf xam ne nitu làmb la. Tey jii waruñu monter journée amateur yi duñ si gis seen bopp. Moo tax heure bu nu monter rek, waaw, gis nañ ne amateur yi dañ siy gis seen bopp. Moo tax tey jii diggante Giro Seras Abou Ndiassé waroon am daaw, ñu indiwaat ko ren, muy combat boo xam ne combat coow la, combat nante la, combat mafia la. Mais ñun gala la ñuy tëgg, suñuy journée yëpp gala lañ koy def. Dañuy jël ay 3 wala 4 grands combats, sélectionné leen, indi ay spécial yu dëgër dugal si biir. Moo tax ñu jëli Thiandoum 2, Caatu Kayre. Ñoom seen bisu bopp rek amaana mën nañ def lu rëy si stade bi. Grand combat la parce que ñoom ñaar ñëpp, kii si moustique la jógee, kii waa si grand combat, kii si Cheikh Niang. Waaw, ñu boole leen si bis bi, ñuy waaj ñaari mbëri tamit lu am solo. Ñu jëli tamit Bib Diop, Bébé Garga. Ku ne Bib Diop xam ne guddi yi liy topp Diop 2 moo koy topp. Déggagul mu ñëw def 6 combats, 6 victoires. Ñu gars yu bëri proposé ko grand combat, mu sentir bëri si journée bi. Parce que ñoom xam nañ ñun suñ bis duñ ko cof. Suñ bis dañ koy jox àq, dañ siy def li si war. Ba képp koo xam ne amateur làmb di nga xam ne ah Mor Diouf, label bi di Diouf production moo tëgg làmb samedi 9 décembre. Waaw, ñu dem jëliwaat Canabasse. Canabasse bu parcelle boole kook Cheikh Bary. Cheikh Bary bu Jali Birama Thior. Nga xam ne récemment tamit moom si grand combat la jógee, Cheikh Bary. Waaw, amoon na yeneen proposition, mais des fois Modou Anta, des fois doo comprendre. Ñun mbëri ñooy am envie di nu bëreel quoi, ñooy am envie naan Mor laay bëreel parce que bisam da koy jox ak xam. Moo tax Cheikh Bary tamit baat ak tontu la, combat bi taxaw digganteem ak Canabasse. Waaw, ñu jëli tamit Kirikou. Waaw, boole ko Boy Silla. Man nag boobu mooy sama combat parce que ñaari technicien la, ñaari bërekat. Tolloo si lépp nag, si taay, si doole, si lépp. Ñaari mbëri nag waaj ko waaj bu am solo, muy Kirikou di Boy Silla, ñu ngi waaj lu am solo. Vengolo, ku ne Vengolo, mafia Grand Yoff bi, li topp baari baaree koy topp. Te tamit xëccoo bi bëri woon na si côté am, mais Vengolo tamit mbër yu am mbër yu gore lan. Ñoom ñoo ne Mor moo nu génnee, moo nuy tëggaat. Proposition bu ne dégg na ko, kase bu ne dégg na ko, mu ne Mor laay bëreel. Kooku tamit dañ koy sant di ko gërëm. Ñu boole kook Marley Junior. Waaw, muy plateau de qualité boo xam ne wax dëgg yàlla, macha allah, fas yéeneen daal ñëw def événement bu mag samedi 9 décembre incha allah si arène nationale bi, waaw.
Sëñ Mbacke, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar.
Moo tax dañoo lay fay bu baax a baax a baax, di la ziar bu baax.
Tey ñu ñëw fekk la kër Ibrahima Diop. Yan relation ngeen am tey ba tax nga teew fi?
Waaw, Ibrahima moom wax dëgg yàlla suñu xarit la, suñu mbokk taalibe la. En même temps tamit man moom wax dëgg yàlla mën naa ne dafa ma jàppale ci lu bëri bëri ci sama liggéey. Parce que fu mu déggee sax kuy wax naan ma bëgg béton wala suuf sax, mu ne ko xaaral ma joxal numéro sama rakk bi sëñ Bakary, mooy jaay béton, mooy jaay suuf. Moom mi ci boppam tamit chaque jour maa ko jaay béton, maa ko jaay suuf. Wax dëgg yàlla, waaw, muy ku baax nag, koo xam ni wax dëgg yàlla Chaque jour rek daf may ñaax ni ma daf may woo sax naa ma bàyyi yaa ngi góorgóorlu li ma conseillé ci sama liggéey bu baax a baax wax dëgg yàlla waaw.
Bu ma juumul da ngaa taxawal combat. Sëñ Mbàkke nekkoon amateur ba tey mu jekk saa yi nekk promoteur. Lan moo la inspiré ba nga jóge ci amateur bi nekk promoteur ba taxawal combat Ronaldinho ak Sidi Diamaguène?
Ah waaw, bëgg rek, bëgg rek, bëgg làmb rek. Tamit nekk tam ci làmb wax dëgg yàlla tamit. Di topp làmb chaque jour rek. Loolu ma inspiré ba dugg ci làmb tamit waaw.
Combat bi bi nga koy taxawal nan la demee, metti na wala?
Waaw, méttiwul leen, méttiwul leen, ndax daanaka lépp Fall Ndiaye moo ko taxawal. Fall Ndiaye moom suñu grand la boo xam ne wax dëgg yàlla moom tamit dañ koy remercier bu baax a baax a baax. Parce que moom tamit daf ñuy conseil ci lu bëree bëri wax dëgg yàlla. Bala ñu dugg dara dañ koy woo ne ko Fall lii lañ bëgg, mënuñ ma defal lii, bàyyi lii. Te gis naa ba ma dalee digg ba léegi wax dëgg yàlla dugal mu leen lu may gaañ. Lu ma jëm na kanam la ma Fallou Ndiaye dégg wax dëgg yàlla maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, grand bu baax la Fallou Ndiaye wax dëgg yàlla.
Kañ nga bëgg combat bi?
Am na date nag Tëngéej. Waaw, le 21 janvier incha allah Tëngéej waaw.
Kontaan ci yow, ñoo ci woo.
Waaw, maa ngi ci woo ñëpp, maa ngi woo sama mbokk mboor mboor yëpp nag ñu génn. Di ci woo waa Tëngéej, di ci woo waa Kër Ndiaye Lo, Ñàkk Rob sama fi mu dëkk, sama kër fi mu dëkk Ñàkk Rob. Di woo waa gox boobu yëpp daal ñu génn. Ñoo xam ne seen doom seen rakk moo xewle ñu génn jàppale ko bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Siteu 2 borom garab gi ne dëgër, maa lay ziar.
Moo da Anta sans frontière. Man sama maam daf ma doon wax ñaari wax. Dana ma leel. Leel bu ko nit amee benn bi xam-xam lay nekk wala xaalis. Wala dof. Yow dafa goo si benn. Yow waaw. Du dof du xam-xam. Léegi yow bar nga jàpp ne moo la war a nekk?
Bu ma ci war a am.
Waaw, man de yéene naa la xaalis yow. Xaalis boo ko amee jàpp naa am xam-xam.
Xam-xam a gën xaalis.
Xam-xam a gën xaalis.
Nga dof da ngay laaj.
Xaalis moom boo ko amee mën nga jàngee xam-xam.
Xam-xam a gën xaalis.
Xam-xam it boo ko amee mën nga si liggéey xaalis. Dof nag boo ko amee dof.
Dof kay amul benn njariñ.
Dof gënul dara. Ah kon boog yàlla baax na neex a coono yi.
Ok, am na solo. Tey takkusaanu Ibrahima Diop gi muy tudd doomam nga teew fi, ana lan nga ma ci wax?
Waaw, da di koo xamante ne dama marqué ñaar yoo xam ne mos na ma koo defal ba muy doog a ñëw. Fekk na ma stade ma taxaw ma yëkkati 2000 may ma. Jamono boobu boo mayee 2000 may nga ma 500 000. Barki Cheikhou Tidiane. Ba ma ñëwee 2000 yooyu dund naa ci 2 semaines. Ñu ne déedéet ko waaye moo waat ñun waay presse bi yóbbu waat ñu côté Tivaouane Peulh. Ñu pare mu séddale ñu bañ séddalee amaan naa fa 20 000 francs. Ma ñëw 20 000 yooyu nekkaat ci man 1 million. Muy ay couleur yoo xam ne saa bu ma dajeeg moom day yëkkati xaalis jox ma ko. Parce que boobu xaalis jafe na ma. Léegi nag maa ngi sant yàlla. Maa ngi génne xaalis, mais bu njëkk xaalis jafe na ma. Te man bu njëkk ba ma mayee xaalis rek yaa ma moom. Mu nekk ku baax, ku gore, koo xam alalam du ko booleeg nit. Beneen fois bu ma xam ne li ma gën a marqué, ma dem toog sama néeg di jooy ba ñu bay armée lu Pikine ya, ma dem fa doon jàpp si liggéey ba. Pare mu woo ma ba si otoom, yëkkati enveloppe jox ma. Ba ma tasee enveloppe bi fekk naa fa 10,007 yoo xamante si biir enveloppe bi la nekk, moom Ibrahima Diop moo ma ko jox. Si yooyu laa ko nawee, xam ne kii nitu teraanga la. Si laa jàng si moom ñaar, bu si njëkk mooy tabe ak laabiir, beneen bu si njëkk mooy yaatu ak yaatale. Muy nit koo xamante ni xew bi yaakaar naa bu ma ko yëgee bu ma ko yëgul moo wala bu ma ko waxee bu ma ko waxul war naa ñëw. Te yàlla dafa def dafa yëg téléphone am woo ma téléphone, yow it nga woo ma fàttalil ma ko. Groupe Kajoor Production ba yéen a gis si groupe int kii beeg yooyu si WhatsApp beeg yooyu, man maa ko créé te moom waxuma ko, ubbil ko ko dugal ci ñëpp ñi nitu làmb def ko Ibrahima Diop Kajoor Production. Mu nekk koo xamante ni ba muy tëgg journée muy fomm, muy tëggaat muy fomm, dama ko jikkit sama téléphone ma woo ko ne ko Ibrahima, en tant que frère ak rakam, baax gu nga baax ak tabe gu nga tabe, pour man yow waroo am dara wala waroo jub si bis muy yàqu. Bu ma sañoon da ngay bàyyi làmb xoole leneen. Mun ma sama rakk nga, lu ma wax ne ñu bëri wax nañ ma ko, mais bàyyil ma jàpp rek, yàlla baax na. Ba yàlla ñëwee mu investir benn benn bi jàll, mu jubaat si yeneen. Kon di ko sant bu baax, di ko ñaanal Modou, di naan fépp fu ma war a mën a tardé wala ma guddee fa, Ibrahima Diop jaralal na ma ko.
Wallaay. Jërëjëf. Samedi 9 décembre nu ngeen di waajee Caatu Kayre Thiandoum 2?
Léegi lañ tàqale ko maag mbër mi, mu ngi lay laajte sax naa ma est-ce que Modou dina mën a ñëw tey? Mu ne ko Modou dafa am si lu mu nekk. Caat nag mu ngi waaj bu baax a baax. Dama toogoon fan yii passé def benn déclaration si nu mu tuddati Bantamba TV ne képp kuy sëriñ di ñaan nekk si làmb ji mën naa teg 500 000, teg 500 000. Bu ma ko tegee bu Caatu Kayre daane ma jox la 500 000. Am benn góor gu seetaan vidéo bi woo ma téléphone tey fa laa demoon. Barke Cheikh Outia ñu signé contrat 500 000, ma wàcc fa 350 000 mu des. Nee naa ko bu Caatu Kayre daanee ma jox la ko. Kooku moo ma woon tey ma ànd ak mbër dem fa. Dama noonu képp kuy ñaan si làmb di wax Caatu Kayre mu ngi ne sama numéro ngi ni, bu daanee Càndum ñu signé contrat, ma jox la 500 000, te barke alxuraan noonu laa ko defee.
Siteu Thiandoum 2 ngeen am de, moo daan Bébé Diène, moo daan xale bi ngeen mooy Nick Nicolas numéro 2, moo daan Boy Ñaabu Malika, moo daan Boy Malika bii ngeen di gis, daan champion yu bëree bëri ci biir làmb, daan Pape Robo.
Loolu yëpp dëgg la Modou, mais ak jamono ba mu koy daan, Modou dama yor koo xamante ni ba muy bëree premier combat laa ko yor. Ñaata combat la am? Sept combat, sept victoire. Ba muy nekk premier combat laa ko yor ba léegi. Man Modou, bu ma duggee si dara mu jaral ma, jaral na ma. Wax naa ko ma ne ko lamb ji daf may fàttali Koña ak Boy Pire. Ba ma waaye boo Koñaay dugalee si wax ji, lamb ji daf maa jaral ma teg si lu nekk. Gis nga gars yi doon teg ci Koña, dañu dem ba si biir ñu nanguwaat seen teg parce que seen sarax manqué na. Bañ demee Yàlla may ñu ndam. Te lamb ji moom ma gën a jaral lamb jooju. Lamb ji dama seet séntu foo xamante ni ku ko tëgg dama ko yéene benn si wàllum billet, wàllum xaalis, koom-koom dinaa ko def si booy bi, si wàllum billet ba ma sëkk, wàllum ñaan, wàllum sarax dinaa ko def. Man loolu sama responsable bopp la, parce que damaa xam bu ma génnee si combat yi fan la mën a yóbbu. Càndum lu muy mën a bëree bëree, lu muy garaaw garaaw garaaw, jaaxalu ñu Modou. Ñun doomu Saalum lañ. Waaw, di bëggee waaye Saalum yëpp, fépp foo xamante booy bi dem na fa, kër Sele, kër Moñang, Caaxu, Géejaan, kër Abdou Yacine, Josang, Njanjaay Olof, Njanjaay Séeréer, Leraan Koli, Leraan Samb, waaye Njegeen Kaaka, ñoom ñëpp maa ngi gis seen ñaane. Waaye Pasi, waaye Sokone, fu booy bi dem fu nekk wala ñu teg fa tànk rek, ñu ngi lay sant di la gërëm, dinaan ngeen gën a jàpp si ñaane, surtout waaye Jonwaar nga xamante ni booy bi cosaanam Jonwaar la, Fimela, Ñoojoor, fépp foo xam ne demoon nañ fa, ñu ngi leen di tàllal loxo nañ ñu gën a ñaanal Yàlla ma ñu ndam si diggante ñoog Càndum 2, incha Allah.
Dama ne Modou Lo ku ko daan rek ndaanaan nga, xale boo xam ne.